Ngeen jëf. Guddi yi ñu toll, malaakal mawti bu nekkul ci géeju Ndakaaru it soriw fi. Li ci xët mu njëkk journal Les Échos doy na ci firnde. Géej gi goqi na ñeenti néew démb ci altine ji. Ñaar ya ma nga leen goqee ca plage bu Gàddaay la ñu leen gisee, benn néew bi ca plage bu Malibu, beneen néew ba ca des ca plage bu Cité Magistrat. Ñaar ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi laboon ca plage bu Malika, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñaar ñëpp ay élèves lañu. Kenn ki 14 at la am, ka ca des am 16 at. Am na ci it keneen koo xam ne 20 at ca la toll, moom ab receveur de bus la. La Sénégal nañu plage bu Malika bi moom ku nekk ci war a tiit, ndax ñeenti ndaw labati nañu fa ba doxe ca faatu. Latir bi nañu li xew ci géej gi Géejawaay yi moo jéggi dayo, ndax ci diirub 3 weer yi ñu génn 20 nit yu manqué ñaar faatu nañu ci plage yi. Libération dolli ñu ci ne jëye ji amoon ca plage bu Malika, ñi ca bokkoon ñett ci ñoom gis nañu seeni néew. Am na ci ñoom xale boo xam ne 11 at kese la am, ñu naan ko Pape Sarr. Musiba mbàbba kumba yi am ci géej gi di cas de noyade yi, Vox Populi xëy na di ñu joxub takk ba wax ñu ne diggante démb ak bërki démb 13 nit lab nañu ci géej gi, juróom-ñett ci ñoom faatu ci, ñu jot ci sauvé juróom. Loolee mi ngi xewe ci diggante plage bu Malika, bu Gàddaay ak bu Malibu ca Géejawaay. Vox nañu foofee moom dafa mel ne foofee fa la raay bi téene, ndax ci diggante 15 ci weeru mars jàpp 14 ci weeru juin enregistré nañ fa 30 cas noyade ak ñeent, wàññi ci 18 nit yu ca faatu. Journal bi boole ko ki kàdduy président Macky Sall yu mu jaarale ci compte Twitter am, di ca jaale ak masawoo ko tiisoo bakkan yi lab ci géej gi, sàkku ci gouvernement bi ak ci collectivité territoriales yi ñu taxaw ci wàllu kaaraange ci plage yi, sàkku ci parents yi mu di waajur yi ñu gën a waggar ci njaboot gi. Li tiital Vox Populi daanaka moo yóbbu fitu journal Enquête. Moom Enquête li mu xëyee ci xëtam mu njëkk moo di ab lim ci ñiy lab ci géej gi ak ñiy faatu ci plage yu Malika, Malibu ak plage yu Gàddaay. Nee nañu li xew bërki démb ca plage bu Malika, ñi ca ñàkk seen bakkan lim ba jóge na ci juróom-ñaar, ñoo ngi léegi ci juróom-ñeent. Juróom-ñetti ci ñoom jot nañu leen a identifié, maanaam xam nañu leen. L'Observateur li mu bëgg a xam ci cas de noyade yi ba mu jaral ko mu xëy di ci waxtaan ak ñu ci seen xam-xam màcc moo di scientifiquement parlant lan moo waral ñiy lab ci géej Ndakaar yu bari. L'Observateur yamu ca ne sol naw dàllam dem ci plage yi nekk ci dëkk bi te ñuy tere ko fa sangoo. La mu fa gis ba bind ko moo di tey la wàllu gën a ay plage yooyee ñuy tere ko fa sangoo, boo ci dem fees dell lay def. Ñi faatu ci géej gi fa ñuy mujj di ci armeel ya, journal L'Observateur xëy na fa waxi armeel la yéenekaay bi xëye ba wax ñu ci xëtamu njëkk ne armeel yi ci Ndakaaru gi, ci Tëngéej, muy armeel yu Pikine yi, yu Cawleen yi, yu Jokkul yi, ba ci armeel yi Dangu yi fees nañu bay bëgg a yegg ci dell. Ñu dellu ci tournée économique bi président Macky Sall nekkee ci diwaanu Fuuta ak li ko wër. Le Quotidien bi nañu ci xëtamu njëkk ne président Macky Sall ma nga ca tàngooru Fuuta wa, ci diggante inauguration, ay pose première pierre ak ay discours politique yooyee le président Macky Sall nekkee ca nord bu Sénégal. La Sénégal nañu Fuuta teeru na Macky Sall, tatagal ko, tam-tamal ko, tóoj ko ba mu ne sëng ca kaw. L'Observateur nañu Macky Sall yàq na waa Matam, waaye askanu Matam it nangu ñu mu yóbbu leen ko, ba tax na ñoom it jox nañu ko ay cadeau yu dul jeex ngir saral xolom. Xolu Macky Sall, Enquête dina kay nee nañu sedd na lool ci waa ji di Mountaga Sy. Yéene kay bi nañu président Macky Sall bi muy tournée économique ba yegg ci Aéré Lao ngir war fa inaugurer ab centre de formation professionnelle, gis mbooloo mu bari mi ko teeru ci Aéré Lao ak mobilisation bu rëy ba fa am, ca la xolam seddee ba tax mu yëkkati fa ay kàddu sant askanu Aéré Lao, jaajëfal meerub Aéré Lao di Mountaga Sy, dooni directeur général bu APIX. Wax fa moom président Macky Sall yéene ji mu am ngir bàyyi Mountaga Sy ci wetam. Wax na fayit li mu ko dénk di APIX, wax fayit lu jëm ci projet bii di TER, di train express régional, mu ne bokk na ci projet yi ëpp solo ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall, tournée économique bi mu nekkee, journal Le Témoin mi ko tuddee campagne déguisée mi ngi xëy di ñu jàngatal la cee njariñ ak la cee safaan. Sud Quotidien mel ne ku naan ko du Macky Sall rek, nit ñi ci géopolitique bi ñëpp soobu ci campagne électorale te jotagul, ndax Macky Sall mi ngi amal ay tournée économique. Waa Gëm sa bopp taxawal opération Tibbi Tànk, waa Grand Parti nekk ci tournée politique nationale. Tournée économique gi président Macky Sall di def ci Fuuta, Source A nee nañu Racine Sy am na ci way wudul fay ba faw, su ko yëgeeg su ko yëgul deram yàqu na ci, ndax nee nañu moom Racine Sy dafa am ay nit yu mu luye woon, jëlee leen Ndakaaru, ñii HLM la ñu dëkk, ña ci des Biscuiterie, yóbbu leen Podor ngir bëggoon a gëmloo nit ñi ne moom Racine Sy dafa am mbooloo ca Podor. Ba mu leen fayee jëlee leen Ndakaaru yóbbu leen Podor. Yéenekaay bi nañu waaye ba ndaje ma jeexee, boo yi yëg ne li ñu leen fay dafa tuuti bu ñu ko comparé ak li ñu luyee seen yeneen i morom, ca la jàmmu jeex, ñu tàmbalee ñaxtu, tojate benn bus climatisé ba gendarmerie Njum jàpp na leen.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle Savon Marseille Créole Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak RFM. Armée Sénégal ak na mu taxawee boobaak léegi ci bët gànnaaru sunum réew ca Casamance ngir rek gën a may askan wi ñu dund ci dal, naka noonu it ñenu ci toxale woon ci gox yenn yenu sancee ñu mën a dellu si waat, donte ci yooyu opération ci wàllu bilan weti l'armée gi am na ca ñaar ñu ami gaañu. Àndoon nañ ci leeral ak kii di Lamine Ba. Ndengeleer ak jafe-jafe ba faak préfet bi tere ñi nga xamante ñoo dëkkee ca bokk ba bépp activité. Seydi Gassama.
Bu Amnesty Sénégal rafetlu ko, dafa gis sax ne boobee réero ki ko mun a saafara du préfet, du sous préfet, waaye njiitu réew mi, président Sall. Moom président Macky Sall nga ca bët gànnaar bu Sénégal di wéyal tournée ba mu fay amal. Du tournée politique, mu ne koo may li ko lal. Démb la ko xamle ca Matam. Matam ga ay farandoom xamal ko moom njiitu réew mi ne daanaka doon na boobee diwaan titre foncier ngir moom. Union jeune pharmacien yi Sénégal ñoom danoo daal di contre lii di njaayum garab yu bon yi. Bu nu sañoon daan yu wér ci weneen wàll it, li ko mën a dindi ci réew mi bokk na ci ñu ne ñu am fi usines yi defari garab, ndax 100 yu jël 90 ya ci garab yéen fiy jëfandikoo day bawoo bitim réew, tax ñenn ñi laxas ci njubla fitna, rawatina wàllu pipp mi. Ci opération yooyu nag am na ci weti l'armée gi ñaar ñu ci ami gaañu ni nu ko waxee. Njeexte gi ñeel boobu opération am solo lool ci kanam tut mën ci ond ak Lamine Ba. Mbiri Ndengeleer ak jafe-jafe béykat ya faak terek préfet jëm ci ñu bañ fa bayee ren, loole teguwul ci yoon. Seydi Gassama ni waxee, njiital Amnesty International banqaas gi fare Sénégal, bu sañoon mu ne yëf yi ki koy réglé du préfet wala sous préfet, waaye njiitu réew mi, président Sall. Moom président Sall nga ca bët gànnaaru Sénégal ba tey ci tournée gu mu fa jógtee. Tournée bi politique lalu ko, économie di ko may li ko lal. Mu ne jamono yu ay farandoom xamle ni Matam moom daanaka doon na titre foncier ci moom. Union jeune pharmacien yi Sénégal la nu bëgg mooy ñu xeex bu baax ak trafic gi ñeel garab yu bon yi. Ci la koy faj bokk na ci seen gis-gis ñu sanc fii ci réew mi usine buy defari garab, dina wàññi lool njublang gi ci moomeem njaayum garab yu bon. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Casamance la ñuy wutaleeg njeextalu opération yi fa l'armée bu Sénégal jógtee boobaak léegi ngir rek gën a yokk kaaraange askan wi. Naka noonu it ñeenu toxale woon ci lenn ci seen i dëkkuwaay ñu mën a dem sancaat fa. Terewul nag am na ca jafe-jafe ci weti l'armée gi, ñaar ñu ca ami gaañu gaañu ci wàllu bilan. Leeral li Lamine Ba ca Ziguinchor.
Basséré diwaan la bi nga xam ne nag moo ngi nekk ci arrondissement de Nyassia. Foofu la ñu dooree li nga xam ne nag moo di visite bi l'armée bi amal ngir woon taskatu xibaar yi jéego bu am solo bi nga xam ne def na ko mu jëm ci wàllu delloo kaaraange gi ci arrondissement boobee. Fii nag combat bi metti woon na loolu, waaye l'armée bi teg na loxo jumtukaay yu bëri nga xam ne waa MFDC ñoo ko doon jëfandikoo. Lieutenant colonel Clément Hubert Boucal moom mooy commandant groupement tactique interarmé Bravo.
15 bunker yoo xamante ni vraiment dañ leen étaler dans la profondeur. Dem nañ ba jël ko malgré que amoon na benn résistance, mais quand même acculé nañ ennemi bi ba mu daw bàyyi fa matériel bu takku, ay armes yu calibre yu mag B10 ak ay roquettes RPG, am na ay mines, ay grenades défensives, te bàyyi nañ fa aussi matériel intendance bu bëri. Moo loolu moo leen doon permettre aussi ñuy dund ci àll bi ak ay documents secrets.
Ci position yi nga xam ne l'armée bi jot na ko jël ci arrondissement bu Niaguis, mën nañ ci lim Ahinga. Fii nag xeexoo yi ñu ngi ñu xamal ne métti woon na bu baax a baax, waaye l'armée bi mujj na am ndam li ci kaw li nga xam ne nag moo di combattant MFDC yi. Lieutenant colonel Mathieu Diogay Sène moom mooy commandant groupement tactique interarmé bu Alpha.
Jàpp nañu ay roquettes yoo xam ne dañ leen a détruire sur place. Am na aussi ay grenades ak ay obus piégés yoo xam ne quand même dañ leen détruire. Toolu yamba jot nañ ci gis toolu yamba yoo xam ne dañ ko détruire sax.
Leneen li nga xam ne nemmeeku nañ ko ci opération de sécurisation yooyee mooy am na ñaari soldats yi nga xam ne jëlee nañu ay gaañu gaañu ci combat yi.
Kenn ci suñu gradé yi boo xam ne dafa tëb ci mine. Avant aussi vers le 5 am na aussi suñu benn élément boo xam ne dañ ko jam ci loxo.
Opération de sécurisation yi nga xam ne l'armée bi amal na ko nag, mën nañ jàpp ne jamono ji bët saalumu dexu Casamance amatul benn position armée bi nga xam ne mën nañ ko liñ ci biir MFDC, ndaxte l'armée bi daanaka supprimé na lépp. Ñokkiit ne jamono ji nguur gi mën naa teg tànkam fu ne ci bët saalum région bu Ziguinchor. Loolu nag di jëmmal gis-gis bi nga xam ne nguur gi amoon na ko ay at a ngi nii, ñu tuddee ko sécurisation intégrale de la Casamance. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Arrêté dogal tukkee ci préfet Mbour tere bépp yëngu ñii di baykat yi Ndengeleer. Loole gis Seydi Gassama andu ca, mooy directeur exécutif Amnesty International fii ci Sénégal. La mu gis mooy jafe-jafem Ndengeleer tuuti na ci préfet wala sous préfet ci gis-gisam, waaye président ci boppam may kii ci war a wut saafara. Seydi Gassama ak Pape Bes di Ba.
Li ñu war a def ci Ndingler dafa leer te dafa simple. État Sénégal ñoom ñoo jox Babacar ak Sedima suuf si nga xam ne askanu Ndingler moom la ñuy béy. Du suuf soo xam ne dafa nekkoon rek kenn du ko laal, waaye suuf la boo xam ne ñoom dañ koy béy te seen jur yi fay daan dem di lekk. Moom la état jël jox ko Babacar Ngom. Te waa Ndingler, askanu Ndingler, nawet bi commencé na Sénégal, mun ñu béy, ñu ngi toog seen biir kër. Te loolu mënul continuer parce que ñoom il faut ñu béy, béy ci béy la ñuy dundee. Kon tey li ñuy def mooy interpeller président Macky Sall pour que moom mi nga xam ne moom ak conseil rural bu Sindia ñoom ñoo jël suuf soosu, te suuf soosu bokkuloon ci Sindia, ñu jël ko jox ko Babacar, nañu jël suuf soosu delloo ko waa Ndingler. Ñoom ñoo xam nag Babacar mën nañ ko ju suuf feneen. Sénégal yaatu na, mu def li nga xam ne moom la bëgg a def, maanaam béy dundal ay cuuj. Loolu moom kenn bañu ko, mais suufu waa Ndingler mënuñu ko nangu ci ñoom jël ko jox ko Babacar. Kon tey c'est urgence.
Que président Macky Sall jël affaire boobu en charge, régler ko nu mu gën a gaawee, parce que préfet Mbour nag dafa jël benn arrêté ne suuf sa kenn bu mu ko laal. Waa Ndingler ñoom mënuñu béy parce que ñoom suuf sa rek la ñu am. Waaye beneen partie bi, maanaam Sedima, ñoom am nañu ay plus de 100 hectares yoo xam ne kenn xëccoo ko, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy béy. Kon injustice la. Préfet Mbour, son arrêté là, il est injuste, te arrêté boobu mënul wéy, parce que su wéyee rek mooy waa Ndingler soit ñu toog seen kër dee ak xiif, wala boog ñu défier arrêté boobu dem liggéey, te loolu fitna lay andi. Te balaa fitna boobu di ñëw, na état jël responsable.
Seydi Gassama bu Amnesty Sénégal. Xeex bi ak wàllum ngóor jigéen, association imam ak ulema yi taxaw ngir ak cellal ak démocratie, ñoom la ñu waxoon fas nañ ko yéene amal àjjuma ji di dox bu ñu laal ci jàmm, jàmm ak salaam, ngir rek ñaawlu jëfin yu di mel ci penc mi. Bokk na ca fa nu koy jaarale boobeeb dox ñaari voies Sam Notaire ba ca préfecture bu Guédiawaye. Demande def nañ ko ci ngir am ndigal ngir dox bu ni mel ci pàttali marche pacifique di bu nu lal ci jàmm. Cheikh Amadou Thiam la ñu ci àndal, seen porte parole bu association beeg Oumar Mbow.
Li nga xam ne mooy ci tax a jóg tey, loolu la ñu doon ñëw pour déposer ci demande. Tey demande bi li ko motiver mooy la ñu waxoon ci jamono yooyu rek, lépp loo xam ne njaaw téef la ci réew mi, xam ne àndul ak moral, àndul ak éthique, lépp loo xam ne du yàq jikko yi la, nga xam ne daanaka ñu ngi ngir mu ngi bëgg a law ci réew mi. Loolu mooy doon suñu yéene pour ñu jëm koy xeex.
Lan moo tax mbirum góor jigéen bi ngeen bëgg koo kii? Da ngeen constaté que ne bon, ñu bëri nee nañ góor jigéen bi association yi bëri nañ fi ndax.
Waaw, loolu moom daanaka ñëpp xam nañ ko léegi. Bu njëkk ba boo ko déggee benn yoon, balaa nga koy déggati kenn du xam la. Mais fu nekk ni dañuy manifesté wu ba di ngeen leen nax ci ay tàngal ak ay yëre yi ñu sol ak yooyu yëpp, dafa di yoo xam ne itam bu yàggee itam dañu mujj nit ñi seen wàllu bopp, jikko yu baax yi ñu sunu maam yi ba bàyyi doon, moom la ñu bëgg fi nekk rey rey, te loolu duñ ko nangu. Race bu ñu yàlla may bakkan, àjjuma le 18, bu ñu jullee juma ba pare, ñun ñëpp ci rond point Mor Fadam la ñu daje, dox dox boo xam ne lii dana ànd ak orma, dana ànd ak teraang ak lépp loo xam ne lii lu rafet la, ndaxte itam ay mag xeexuñu, xuloowuñu, worma. Bu ñu jógee rond point Mor Fadam, dañoo jël ñaari voies ba ñëw préfecture pour déposition.
Ñu waxtaanee lab gu métti gi ci waax yi Ndakaaru jamono yi, bakkan yu bari yu ca rot. Ñu ngi leen di xamle démb ak bilan bu tiis lool, 7 ñu faatu ci plage bu Guédiawaye. Moo waral RFM ñëwaat ak yéen ci lu jëm ci wàllu pays mi ci waax yi nga xamante des koy tere foofee muy plage interdite yi nag. Maire ya fare foofu la ñu gis mooy nguur gi leen war a jàppale ci jumtukaay yu doy ngir rek ni ñu koy waxee moytu lab gi ci ndaw ñi rawatina. Angelina Gomis dem na ci collectivité locale ci mel ni bu Golf Sud ak Wakhinane Nimzatt.
Lu ëpp juróomi ndaw daal dinañoo lab ca géeju Malika. Mbir yi dem ba jaaxal loolu autorité municipale yi. Suñu sukkandikoo ci Pape Mama Fall, di président commission cadre de vie environnement ca commune Wakhinane Nimzatt, manque d'infrastructure doo nga tax ndaw yi di dem ca géej yi.
C'est vrai que nag dëkk yi amuñu foo xay épanouir bariwul tamit, fii dafa xat mu tàng. Nous aussi du raison pour xale yi dem comme baignade interne. Pour man dañu war a bañ a sangu, les parents ñu téye seen doom.
Ci jamono jooje nag, meeru Golf Sud Aïda Sow Diawara moo ngi dut baaraama tuuma irresponsabilité askan wi.
Da ngay wax ak nit ñu naan la xam naa géej gi, mënoo maa tere sang. Donc magum jëmm bu dee xale sax nga mën a wax man, mais magum jëmm borom kër ànd ak ay doomam di dugg ci géej gi di sangu ak ay doomam, loo ko mënal? Mënaloo ko dara, tere rek ngay mun.
Su fekkee mairie Wakhinane Nimzatt ñoom dañuy amal ay caravane de sensibilisation.
Ñu ànd ak jeunes yi nga xamante ne ñoom ñooy dëkk dans tous les quartiers, ñu def benn caravane jóge fii dem ba Mali. Temps yooyu mbas mi wàññeeku na, mais daaw comme mbas mi moo amoon moo tax jotuñu woon def ay caravane yooyu, mais ren ñi ngi envisagé def ay tableau.
Mairie bu Golf Sud nag moom day daal di recruter ay maîtres nageurs.
Mairie bi dafa jël ay employés, jël ay maîtres nageurs, mais mu am tamit association de quartier yi nga xam ne dañuy ñëw jàppale mairie bi, dem ci plage bi waxtaan ak xale yi pour que ñu xam ne ku dugg ci géej gi moom sa bakkan mun na ci des.
Ñaari autorités yi nag ñoo ngi interpeller état ngir mu dimbali leen.
Wax ak la police ak préfet ak ministère de l'intérieur ñu déployer ay éléments ci di ñu tere xale yi sangu, parce que xale yi mënoon leen tere géej gi, mais nga tere leen sangu bi, c'est la baignade qui est interdite, parce que bu ñu ko defee ci mbas mi kenn duggul ci ndox mi. Je pense que loolu la ñu war a déployer ñu def ko, sinon su ñu ñàkk suñu doom yëpp dinañ jeexal.
Foog état dimbale ñu, loolu maire rek mënu ci dara.
Lab yu bëri fu ñu koy nemmeeku mooy ci littoral bi jëm Malika, Gàddaay, Malibu. Looloo tax acteurs yi di ñaan ci nguur gi mu daal di ut ay saafara balaa mbir yi di ëpp loxo.
Jërëjëf Angelina. Union jeune pharmacien yu Sénégal la ñu bëgg mooy daan wér ci ñiy def wàllu njaayum garab yu bon. Union boobee ci weneen wàll ne bu nu sañoon réew mi ami usines yi defeeri garab, bu ko defee xëy na trafic gi ak wàññi ko am ci, ndax ci xayma 100 yoo jël ci garab yi ñuy jëfandikoo Sénégal, 90 ya bitim réew lay bawoo. Njiital Union jeune pharmacien Sénégal, docteur Falla Mané, ñu teewlu ko moom président bi ak Abdourahmane Diallo.
Marché yi nga xam ne tey jii ñoo jëfandikoo faux médicament, ñëpp xam nañ ko. Mais lan moo tax tey jii nii les pharmaciens n'ont pas un pouvoir de police? Mais lan état jël ses responsabilités pour mën ko lijjanti. Tey y a des jeunes pharmaciens qui sont au chômage. Nga dem ci bërëb boo xam ne mu ngi mel ni bërëbu Touba, mu am ay 400 dépôts de distribution de médicaments di gaañ askan bi, muy un problème réel de santé publique. Na ci nit ñi taxaw, loolu kese ñuy wote, loolu lañ ci bëgg, lañ ci séntu. Tey jii di Sénégal dafa nekk pays boo xam ne amuñu ay industrie pharmaceutique yoo xam ne ils appartiennent à des Sénégalais. Lépp li nga xam ne dañ koy jëfandikoo amaana ci garab, dañ koy jëlee bitim réew. Mu ñu toll fenn foo xam ne il faut que état accompagne les pharmaciens pour que ñu am ay unité de production yoo xam ne ñooy liggéey garab, garab yi di dellu ci askan bi, mu yomb ci ñoom, accessible. Parce que lépp loo xam ne ko jëlee bitim réew moom dafay cher. Mais loolu day accompagner xeex ci wàllu faux médicament, parce que li nga xam ne ci bitim réew lay jógee te kenn mënu ko contrôler, muy jaar ci frontières yi te kenn mënu ci am benn contrôle, loolu mooy andi li ñuy wax faux médicament. Mais su ñu amee lu ñuy liggéey fii, ñu certifié ko, évaluer ko, mu doon loo xam ne am na qualité te mu toll ci poosu askan wi, loolu dina tax ba nga xam ne faux médicament dañ ko mën a xeex.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wàllu politique wala économie, ndax bu ca nekk ku nekk na mu ko gisee. Moom président Sall ne lii di tournée bi muy amal boobaak léegi dara lalu ko ci politique, koo may li ko lal. Jamono yu ay farandoom ca Matam xamal ko ci ngan gi ne daanaka foofu mokk na rumbuux, maanaam Matam titre foncier la ci moom président Macky Sall. Georges Déthié Diop moo nu toppal ci tournée bi.
Xumbite ci dalal gi ay riti Abdoulaye Daouda Diallo may njiit réew mi Macky Sall ñaari fas.
Et merci pour vos présents, puisque la symbolique du cheval est importante pour moi, pour tout ce que le cheval symbolise et pour, n'est-ce pas, l'Alliance pour la République.
Léegi bokki julaabe mooy joxe, bokki julaabe xaaratul lu bëri ci njiitu réew mi, wala bokk bu ñu tënkoo ci Abdoulaye Daouda Diallo.
Je ne parlerai pas de vos
Duma wax li nga xam ne def nga ko fii ci wàllum réalisation, ndax dafa bari lool. Bu ñu ko doon wax fii ba suba duñu fi jógee. Te lii nga xam ne moom ngay wax, ñu jàppee ko slogan Sénégal de tous, Sénégal pour tous, loolee fii firndeel na ko. Podor nag amuñu benn loo xam ne ci wàllum ñaxtu ñu ngi koy wax, maanaam ay doléance. Daanaka lépp mojji. Arrondissement Saldé, commune bu Bokki, fi moom jàppal ne yaa ko moom, sa titre foncier la, te duñu fi xaajal benn opposition.
Carré ne pourra être cédé ni prêté à l'opposition.
Ku jegeek victoire bi ñuy promettre Macky Sall ci élection locale ya, Macky Sall addoo noone ci tournée mi nga xamante ne dañ ko jàppee ay tournée politique.
Je salue, vous me direz qu'il y a trop
Di ngeen wax ne maire bëri nañ, daanaka yëpp ci ñun la ñu bokk, muy 21 maire. Ñi nga xam ne nag ñooy wax ne damaa nekk campagne électorale, xamuñu lu ñuy wax, ndax man soxlawu ma def campagne fii ci Podor, jaru ko, ndax fii moom daanaka mokk na ba noppi, muy Podor di Matam wala sax ci région bi yëpp.
Campagne ni à Podor, ni à Matam, ni dans la région.
Gannaaw département bu Podor, jëm ca région bu Matam, Macky Sall inauguré fa hôpital bu Agnam, ab hôpital de niveau 1. Talaata gi ab conseil présidentiel de développement. Georges Déthié Diop, Matam, RFM.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Incha Allah ci yeneen jotaayu xibaar yi, lépp lu fa tukkee ci ngan googu ñeel njiitu réew mi ci bët gànnaaru Sénégal, dinañ ci ànd ak moom Georges Déthié Diop. Ca Thiès, awtis ab diir taximan bu réeroo ni mbokkam ñu koy wër ca néewam nag la ñu yam démb. 2 weer a ngi xamuñ ci lu mu ne. Ñu mujj kon ni ñu ko waxee yam ci néewam ci kanaalu ONAS ci diwaan ga Thiès. Leeral li Cheikh Anta Diop.
Cheikh Mbaye nekk ab taximaan doon daw fii ci diwaanu Thiès lu toll ci 2 weer a ngi nii, ay naataangoo taximaanam doon ko wër ak ay mbokkam. Mu dëkkoon quartier bii di jàmm gën, waaye dañ koo gis ci ab canal bu ONAS nekk ci quartier jàmm gën. Ñaari loxo yi la ñu jëkk a gis ak sër bi ñu ko sànge woon. Soxnaam si biñ ko wonee, nee na de xamul ndax moom la, waaye li ko wér te wóor moom mooy sër bii ñu ko sànge de sëram la te xàmmee na ko. Waaye procureur bu tribunal grande instance bu Thiès jox dogal yenn ci ay service, rawatina waa sapeur pompier, ñu xool bu baax canal bi, génn nag li des ci yaram wi. Jamono yi nag jabar ji ak i doomam ñi ngi ci police centrale bu Thiès, ñi ngi leen di l'enquête. Waaye am na ci ab doomu nijaayam boo xamante ni moom nee nañ taxu ko woon wér lool, teg nañ ko loxo moom it, ndaxte ci xibaar yi nga xamante ni am nañu ko, moom bu mu sànni yëngu rab yi nag ci taximan bi la ko daan xiir. Ñenn ci ay mbokkam sax nee nañ mosoon na ko jam paaka. Jamono yi police ubbi na l'enquête, ci ay fan yu néew daañu xam nag wànneen fu muy mujj ak i gëtëm. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Sport geeg Pape Balla Gueye.
Jërëjëf. Gannaaw ba ñu la fayee, tàggat yaram dañu koy doore ak handball kan ci jigéen ñi.
Sénégal nag di laale tey ji ci quart de finale yi bu 3 waxtu jotee ak Congo. Bu amee ndam ci match boobee nag, Sénégal day daje demi-finale ak ki nga xam ne mooy day gagné ci diggante Cameroun ak Nigéria. Mbëbët gi nag benn la, mooy jàll ci wàll wa ca des ba daal di gagné coupe bi indi ko ci biir Sénégal. Ñu déglu ci loolee Adja Mama Cissé, bokk kenn ci gayndeek yu handball yi lay.
Xam nañu ne match bi du yomb, match bu métti lay doon. Objectif bi moo nekkoon egg quart de finale, léegi egg nañ fa. Léegi nag dañuy viser fu sori, maanaam jëm sax ba jël coupe bi. Fi mu toll nii dañuy concentré wu di jéem a def nag nànk-nànk.
On va commencer par ce quart de finale et derrière on verra pour la demi-finale et derrière on verra pour la suite.
Beneen match bi ci diggante Angola ak RDC Congo lay doon bu 11h jotee. Tunisie moom ak Guinée ñoom it ñooy daal di laale bu 1 waxtu jotee. Ñu jàll ci wàllum football ak Euro 2021 bi la Slovaquie doon laale ak Pologne ci groupe E bi. Slovaquie nag moo daal di daan Pologne 2 bal ci 1. Ñi nga xamante ne ñooy ñooñu ko Lewandowski. Ci beneen match bi ci diggante Espagne la woon ak Suède. Espagne ak Suède nag dañoo daal di témboo, kenn dugalul moroomam dara. Ci Copa América bi, première journée bi, Chili ak Argentine ñoom ñu ngi doon laale. Ñoom nag dañoo daal di témboo, ku ci nekk daal di dugal moroomam benn but. Messi nag moo daal di njëkk a dugal ci 32 simili yi. Kii di Vargas daal di égaliser ci ab penalty ci 57 simili. Ñu daal di jeexal ak wàllum tàggat yaram beeg ak fey bi nga xamante ne nag ñaari doom yu Sénégal jot nañu ci daal di qualifié ci JO de Tokyo 2020 bile, muy Steven Aimable ak Jeanne Boutbien. Ñaari sénégalais yooyu nag ñu ngi daal di bokk ci jongante boobee gannaaw li ñuy duppee place universalité. Dañ ciy déglu DTN bu Fédération sénégalaise de natation, Thierno Diouf, ci micro RFM.
Suñu nageurs yi góorgóorlu nañ bu baax, mais amul kenn ku ci def temps bu koy may mu qualifié d'office. Looloo tax aussi loolu bu amul dañu lay permettre nga am ñaari place, benn place ci góor ñi ak benn place ci jigéen ñi. Loolu moo taxoon place yooyu ñun dañ ko mettre en compétition pour permettre suñu nageurs yi ñu xëccoo ba ki ko war a jël jël ko. Mais mu nekk xëccoo bu jaar yoon boo xam ne dañ koy teg ci yoon. Moo taxoon ñu tegal leen critères yi ñu war a am yépp, ba ñi nga xamante ni aussi bëggoon nañu bokk ci yenn compétition yi nga xam ne ci lañ mën a basé wu pour compter la ay points. Ñooñu aussi accompagner fédération accompagner na leen ci ba ñu mën a dem ba à l'étranger, ñii en France, ñii aux États-Unis, ñii en Afrique du Sud, participer ay compétition yoo xam ne mën nañ fa sukkandiku pour boole leen ci classement bi. Bi ñuy defee loolu yëpp nag ba période bi jeex, ñu gis ni ci góor ñi Steven Aimable moom moo ci jiitu ci nombre de points, ci jigéen ñi Jeanne Boutbien moo ci jiitu ci nombre de points. Donc ci base boobu la ñu leen désigné pour ñu représenter Sénégal ci Jeux olympiques yi di ñëw. Donc Sénégal ñaari nageur, kenn ku góor ak kenn ku jigéen, ñoo leen di représenté ci Jeux olympiques yi war a am Tokyo, incha Allah.
Jërëjëf. Kon lii lañ leen indiloon ci wàllum tàggat yaram, di leen jox dig daje ci beneen jotaay xibaar.
Incha Allah. Pape Balla, ñu ngi lay gërëm, dalal Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Association bi boot jigéen ñi yëngutu ci wàlluk musique ci réewum Sénégal di waajal bu baax a baax 21 juin, di guddi gi nga xam ni ci la ñuy màggale lépp lu jëm ci wàlluk musique. Laataa ñuy dem ci concert boobu nag, amal nañu ay atelier tàggat tamit seeni membre. Si seen janook taskatu xibaar yi, ñoo ngi woo soxna yi yëngutu ci wàlluk musique yépp, rawatina jigéen ñu mag ñi nga xam ni ràññee nañ leen ci wàlluk way ci réewum Sénégal, ñu ñëw jàpp ci combat bi ngir ñu mën a jox gëdd jigéen, rawatina artiste bi ci réewum Sénégal.
Ñu koy doog a samp kuréel gi ëmb jigéen waykat yi fii ci Sénégal bëgg a soppi métier bi. Fatou Diop, njiital association bi, ak ñamu àndal taxaw temm.
Boo nekkee jigéen di def musique, nekk ci art, dafa am benn bët boo xamante ni dañ la koy xoolee. Day metti ci boo amee jëkkër di sëy, day metti ba si des fois milieu bi ngay dem di jouer, da ngay gis ni même sa côté payoor sax day am nu mu demee, problème mu chantage, problème social, yooyu yëpp dañ koy dund suñu biir. Loolu moo tax daal ñu boole suñu doole.
Seen génn bu njëkk sur scène 21 ci weeru juin doon bis bi ñuy màggal musique, jox jigéen cër ba mu yellool. Ay atelier ak concert dinañ ko organiser.
Liggéey ak bu mu mënti nekk, xam-xam du tuuti. Chaque jour nit ki ci li nga nekk am nga ci benn jàngat boo war a jàng, te cours de renforcement yi, atelier yi dañ ko soxla.
Yenn comportement yu waroowul yi ñuy gis ci net bi, Fatou Diop ne dañoo war a Sensibiliser ndaw yi ngir wan leen yoon bu baax.
Dinañ def suñu kéemtalaay kàttan à travers suñuy voix, ñu xool lépp loo xamante ne luy ormal jigéen la, lépp loo xamante ni luy suturaal jigéen la, ñu dox ci, ñu wax ci, parce que nag jigéen moo mën a suturaal boppam, ndax kat uude nag lu mu la gisee noonu rek la lay ëwalee.
Njiital Centre culturel Blaise Senghor di wax waykat yi ñu décentraliser seen activité yi, Alioune Keba Badiane.
Une association bu juddoo Dakar te bëgg am doole, day baax mu bay xel région yi. Donc ñoom seen doole Dakar day doon seen tentacule yu ñuy am ci région moo leen koy may.
Kuréel gi ëmb jigéenu waykat yi fii ci Sénégal, ñu samp ko ci weeru février atub 2020. Ay perspectives yu bari nag ñu teg ko, artistes yi di ñaan seen mbokk artistes yi ak mag ñi nga xamante ni ñoo fi ne ñu ñëw jàpp ci xeex bi ngir gën a mën a jox jigéen place bi mu yellool ci musique sénégalaise bi.
Sama instrument di gëneenu kuréel gu yëngutu ci wàlluk musique, di association bi boor te ñuy yëngutu ci wàlluk instrument yi ñu leen di duppee ay instrumentiste. Ñoom it ñoo ngi ci ak tàggat jëmle ci wàllu droit d'auteur ak wàllu droit voisin. Démb lañu ko door di ko wéyal ba 16 ci weeru juin gi ca Maison de la culture Douta Seck. Loola jëm ci seen programme bi aajowoo tàggat seeni ndaw. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.